Le 31 décembre lay doon fii ci Arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci Arène nationale. Cey Ndiaye.
ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Comme ni leen ko waxee rek ci ibbi bi, nee nañ leen da leen ñu toppal actualité. Comme ni leen ko waxee, ñu ngi fii ci kër ki nga xamante ne mooy Boy Niang fii ci Pikine, waaye toog fekk ndaanaan am bu Pikine, ñu ñëw fekk ko fii mu toog ak gars yi barrière koñ bi, toog di waajal seen bés, seen diggante ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo. Xaw ma nag bis bee ko laaj, xaw ma nu mu demee noonu. Am nuyu naa la, ziar.
Naar, maa ngi lay delloo ziar, di la jox sa wàcc, waaye du nuyu Bado, cameraman, waaw, du nuyu képp koo xam ne yaa ngi siiwul site bi rek, Bawol rek kon TV rek, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waaye bu wér a wér. Waaw, di nuyu ñëpp, waaw, di baalu ñëpp ak di ziar ñëpp, waaw.
Jours yi moyen un, fu ngeen toll?
Pare.
Pare mel.
Fépp.
Ayca, ana mbër?
Pare, mbër mi ngi fi, mi ngi fi.
Am tontu bi gàtt na de, pare.
Waaw, pare fépp, mbër mi ngi fi.
Lan lañ mën a xaar le premier, incha Allah, seen diggante ki nga xamante ni mooy Modou Lo, le roi des arènes?
Barak tong daan Modou Lo jël roi bi.
Am lan la dee?
Jàmm ak salaam. Daan Modou Lo jël roi bi. Coow li jeex.
Mais ni ngay waxee ni mosoo ko waxee de, lan la, tiit la wala lan?
Non, wax jee tàmbalee bari quoi.
Ci ban côté?
Non, garaaw jarul. C'est que dañoo toll su jëf. Wax nañ lu ñuy wax ba pare, jëf moo jot quoi. Waaw, kon lu may wax rek, boo waxee ba pare léegi day toll foo xam ne dimanche soo jëf la. Kon li nga wax rek, yaa na jour ji mooy ñaata?
Mooy un kay.
Jëf moo des. Incha Allah, si kàttanu Yàlla, ndam li Pikine lay dugg.
Mais ñu ñëw fekk leen ngeen toog di garder koñ bi, barrière koñ bi, combat bee ko laaj wala yàgg ngeen ko?
Non, barrière koñ bi, garder koñ bi, garder wuñ koñ bi, dañuy toog di waxtaan, nekk suñu dernier réglage, loolu kese la. Mais à part loolu nekkul dara. Pikine lañ dëkk, Pikine lañ juddoo, am ñu loolu Pikine. Ñu ngi toog fi jàpp suñu ñaambur, waaw, teg suñuy ataaya, jàpp suñu ñaambur di waxtaan.
Depuis kañ ngeen ko tàmbali?
Non, yàgg na, daanaka booy xool ba ñu ngi fi, yàgg nañ fi. Waaw, yàgg nañ fi.
Mais da ngeen di fanaan wala da ngeen di toog ba yenn heure yi ku nekk tasaaroo dem?
Non, ñii fanaan ñi ngi fanaan, mais ñun moom fanaanuñ fii, wax dëgg Yàlla, ñii fanaan ñi ngi fanaan.
Mbër moo jar fanaan wala?
Non, dama ne ñii fanaan.
Mais adversaire bi laa moo jar ñooñ di fi fanaan wala?
Te ñii fanaan ñi ngi fanaan fii, mais ñun buñ toogee waxtaan ba benn heure bi dañuy dem dallu ji, waaw.
Nekk ci yeneen.
Nekk si yeneen bagage.
Mais ñiy fanaan fii laa bëgg a xam lu waral fanaan bi lu ñuy.
Ku nekk ak li nga gérer, ñoom ñoo gérer wàll boobu, ñun fii lañ gérer, voilà, ñun ñu ngi fii.
Mais lan moo waral fanaan bi, la ngeen di daw ba tax ñooñ di fanaan ci mbedd bi, loolu laa bëgg a xam.
Waa, loolu nag naar, loolu jarul kii, garaawul, jaru ko, bis bee ka laaj rek xam naa.
Wala adversaire bi dañ leen na Modou Lo dafay war a ñëw wala dafay war a yeble wala?
Modou Lo yabuñu bay dugg fii, waxuma la ko.
Daan na ko def de.
Waa, déglu ma wax la, waxuma la ko ñu booy ñaare rond point Dominique rek, Modou Lo du fa jaar.
Rond point Dominique.
Modou Lo sax du fa jaar.
Te ay nitam di passé rond point Dominique bay ñëw seen i open press.
Ba nitam la, ba nitam moo ñëw suñu open press.
Seetaan nga sorti saa Touba bi. Ñëw na ci open press, nee na tribune ba la toog def li muy def, seetaan ba doyal dem yoonam, te gisoo leen ko. Ku mën loolu mën a ñëw fii.
Omar Kayre, Omar Kayre.
Am lu muy wax nii?
Omar Kayre, maa ngi nuyu Omar Kayre.
Seen sëriñ Omar Kayre.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Kuy Omar Kayre?
Maa ngi nuyu waa Touba. Maa ngi leen di ziar wér a wér a wér. Waa Madiana maa ngi leen di ziar. Waa Alieu maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Da ngeen am sëriñ bu tudd Omar Kayre bu dëkk foofu bu leen di ñaanal.
Bu may ñaanal man.
Bu lay ñaanal yow. Omar Kayre.
Waaw, sama sëriñ la.
Mais koo xam mbokki saa Touba la. Wala yaakaar naa moom mënoo faa xam lu saa Touba xamul. Omar Kayre moomu saa Touba war na ko xam.
Thione Seck man ay woyam ma koy déglu lay damay kontaan. Nee na mbër bu màggatee la muy doon sëriñu tariya wala jaaykatu dibi tëri. Maa ngi nuyu ancien gloire yi, ma mbëru démb yi, ñoom Ibou Ndafa, ñoom Tafa Gueye 2, ñoom Modou Lo Junior, ancien gloire yëpp maa ngi leen nuyu.
Mais daa mel nag tey woy dafa xew.
Waaw.
Parce que damaa dem tey Parcelle, comme ni nga woyee ni woy Thione Seck, noonu la góor a mbaxal woyee woyu Alioune Mbaye Nder moom it. Xam nga nag lu xew ci woy yi.
Nar bu ma tudd di tudd ay comédien waaye.
Mais da ngaa woy ma sama xel dem ci woyam moom it.
Dama ne bu ma tudd di tudd ay comédien.
Doo ma laaj lu mu woy.
C'est du ma sa seetaan ay émission xanaa loolu.
Mais c'est mais laaj ma man lan la woy.
Dama ne man.
Xam nga woy Thione Seck nga woy.
Non, soxla ma ko, soxla ma.
Mbër bu màggetee xaw ma lan sëriñu tare.
Moom maanaam dama soxlawul xam lu muy way. Du ma seetaan ay émission am. Ñor ma, man Pikine rek ma ñor. Waaw, Pikine.
Mais dafa ne Pikine ñaari mbër ñoo fi am. Te ñaari mbër yooyu ñoom la Alioune Mbaye Nder way. Ba Alioune Mbaye Nder di woy woy bi, ana ki nga xamante ni mooy Boy Niang, xanaa nekkul woon mbër. Te Boy Niang ak Ama Baldé yaakaar naa ni benn génération la. Nee na léegi la moo tax Alioune Mbaye Nder way Ama ak Eumeu Sène bàyyi Boy Niang?
Ko comédien la, dama ko classé si waa Arcos quoi.
Ci waa
Arcos. Amul fulla quoi. Ñi jëm si làmb mu naan ay Alioune Mbaye Nder daa way kii wayul kii. Ku moom way ko ku la neex ngay way. Xam nga tey lu may waxatee rek. Xam nga tey man nee naa la gis nga.
Alioune Mbaye Nee na Alioune Mbaye Nder dafa tànn ndaanaan yi way leen.
xaaral ma ñëw rek. Waaw, da ngay déglu.
Waa Pikine déglu leen ma, am ngeen Ama Baldé Falla yay baayam.
Da ngay déglu ma wax la.
Lu waay gàtt dégg dégg xam ne Eumeu Sène maay booy champion la.
Da ngay déglu ma wax la.
Mais nee na ba muy wax loolu ana Boy Niang lu tax boole wu ko ci ndaanaan
rek. Su ma daanee Modou Lo pare gars yi boole ma si ndaanaan yi. Waaw, su ma daanee Modou Lo pare gars yi boole ma si ndaanaan. Xam nga comédien weesuwul nga ay Alioune Mbaye Nder ba ñu way diw fa la diw nekkoon ak nangam ak nangam, amul sens. Boy Niang xalal 2009 la nekk ñëw si làmb, tey yàlla def muy bëreeg roi, sant yàlla weesuwul loolu. Kon tey boo taxawee naa ay kii combat des 2 jours nga def na ay ba ñu woyee ana ba ñu way kii fa la nekkoon luy way.
Non, nee na maanaam.
Dama ne luy way.
Non, nee na boo gisee wax loolu mooy.
Non, boo gisee muy wax loolu mooy.
Mooy Boy Niang nit du ndaanaan ndaanaan.
Naar luy problème bi, man su may def émission bu ma tuddal ay comédien.
Ka mooy comédien?
Non, ku ngay tudd nii comédien la quoi, moom buzz moo ko ñor, moo moom lay wër quoi.
Mais pourtant nag tey dama ko jël mu wax ci yow lu nice. Nee na yow ku ko neex nga, jantal men nga, da nga gëm Pikine te dafa bëgg ku bëgg ko xam.
Non, dama ne bu mu wax si man lu nice, bu mu wax si man dara. Man mooy bëgg Pikine, man ñoom taxul ma bëgg Pikine. Man Pikine laa juddoo, sama yaay fii la juddoo, man sama lépp Pikine la, xaw ma feneen. Mosuma jël sama saak voyage beneen dëkk naa damay julli ji. Man fii laa xam, sama lépp fii la.
Booy town nga.
Waaw, man fii laa juddoo, dégg ma la ku sa yaay juddoo fii kay wàcc nga. Dama ne sama yaay barki Seydina Muhammad bu ma jur biir Pikine bii la juddoo. Yaa may dégg? Man ma juddoo biir Pikine, comprendre nga? Kon man nekkuma fii naan ay kii, man maanaam man Pikine moo ma gën a lu mu te am. Tey boo ñaa tey bu soxla woon ndam mu laaj bakkan tey ma joxe sama bakkan, barki Seydina Muhammad.
Jaral na.
Waaw, Pikine jaral na ma ko. Barki Seydina Muhammad, billahi coole mun na bari nii, barki Alxuraan kan Pikine jaral na ma raw. Man maa bëgg Pikine, man maanaam Pikine moo dee sama xol.
Mais
Man bu man bañ na ko, man damay toog sax di ko wax sama gars yi, may ne man ma dee bu ma kenn génnee Pikine, armée Pikine baax na.
Pikine gi.
Barki Seydina Muhammad.
Loolu mooy bëgg Pikine. Mais open press bi ku fa ñëw gis nga am mu nekk ci organisation bi di dugg di génn, mais ni sa waay def ba porox ndollu ba dugg ci biir stade bi, sàggan ngeen de saa Touba.
Dangin gi maa ngi koy nuyu.
Astaghfirullah.
Kan maa la kan ngay waxal ni yow? Maa ngi nuyu dangin gi.
Kan mooy dang?
Gis naa ko mu yor golo. Dangin nag bu yoree golo wàcc na. Te nee naa nag golo wàccal gaynde yéeg.
Waaw, yéen a wax loolu moo tax mu indi golo gi.
Waaw, dangin nag bu indee golo wàcc na. Te golo dina wàcc gaynde yéeg si kàttanu yàlla. Maa ngi nuyu bépp courtier mara bu ñëwoon si open press Modou Lo, maa ngi lay nuyu.
Képp ay courtier mara yi ñëwoon foofu.
Quoi, courtier mara yi maa ngi lay nuyu, courtier mara yi nekkoon foofu yëpp maa ngi lay nuyu. Association des courtiers mara, association des ànd dóor, association des ànd feneur, ñëpp incha allah le 1er janvier dinañ noppi.
Ñaata daa mara yi ñëwoon di dóor?
Foofu ay mara ne ay courtier.
Ñoo ñëwoon fan open press?
Tey nu ma jaaxal, courtier yëpp kenn nangul si jël bitel sotti ko Modou Lo. Kenn nangul fekk Modou Lo fu mu taxaw nga yëkkati bitel sotti ko. Courtier yi laa la wax, lu ma indi ma vidéo bi.
Mel num Papis moo fay sotti waat.
Ban courtier nga gis mu yëkkati bitel sotti ko?
Mais saa Touba yoroon na ay bagages parce que ba mu dugg see galaasam la yor. Ba mu ne cëpp ci stade dafa yëg ca kaw yeew golom.
Man mi stade passé ñëw naa fa sotti fa glace.
Kañ?
Kañ loo siy laaj, man la concerné.
Match nawetaan loolu da nga doon fu mooy ba nga nekkee jour.
Non.
Ngay wax.
Non, loolu ay yàqu yàqu la rek. Xam nga tey toog ñu jox la micro ngay wax, nga toog fi naan dugg naa fële, dugg naa fële, dugg naa fële, dafa yomb quoi. Xam nga benn jour dama dégg mu toog mu ne ñëw naa arène nationale heure bii, rey naa fa lii wala xuloon loolu, ay fay naa policier expliqué nangam nangam. Ba ko policier wooye xam la la wax, damay neexal, maa ngi jégalu. Barki Seydina.
Ah, woonoon ko ci.
Barki Alxuraanu Karim, billahi wallahi taala, Maa ngi nii téye micro di barki Serigne Bamba, billahi wallahi taalaahi, ba ko policier wooy xam na la wax, maa ngi jégalu, dama doon neexal. Xam nga moo tax man la comédien baaxul di wax boobu la koo xam ne yow fen sa bopp moo gën a bon te moom lay def. Moo tax damay kontaan su ma gisee comédien bi toog jël micro di wax, damay kontaan. Naar wax ji jaratul muy bëri de. Billaay.
Mais fi ko Modou Lo teg nag ci tegu fa benn kii de.
Na jël bitel sotti ko, loolu rek laay laaj.
Ñemewu ko.
Loolu rek laa bëgg. Nañu day biteelam daa jël sotti, loolu rek laa xaar.
Ah, macha Allah.
Maa ngi nuyu képp kuy courtier Mara, maa ngi lay nuyu.
Waaye fi amul ay courtier foofu, ay Mara fa nekkoon, ndax gis naa fa sëñ Mor. Sëñ Mor moom kenn du lam-laamee ak Mara.
Kuy kooku?
Borom Malika, borom njaq yi.
Ah, ana njaka bi jox na ko Modou Lo mu sangoo ko.
Ah, ñëwoon na de assisté.
Ana birider yi, Modou Lo sangoo na ko. Dañuy waxtaan rek, tey dañuy waxtaan, tey waxtaan la, tey soulagé la.
Non, gis ma fa ay biir del, mais est-ce que du day xaar wala.
Ana mosay vert yi jox na ko Modou Lo mu sangoo. Ana kii sungufu néew yi jox na ko Modou Lo mu sangoo.
Non, day bàyyi ba jour làmb ja mu indi jàllaaba bi ruus.
Waaye ne bu ñu nax waaye.
Mais keroog gis naa yéen ñaar ngeen taxaw waxtaan ak sëñ Mor, mu fa demee noonu.
Le passé c'est le passé quoi.
Le passé c'est le passé. Dégg naa mu ne la wax ma tey dinaa la wax looy reere. Jour wax na la looy reere parce que da nga toogoon def vidéo na xamul lu muy reeree bay wax li làmb ji di demee.
Man maa ne ñoom ancien courtier Mara yooyu yëpp kenn xamu si kenn na ma si wax lu ma reeree.
Mais keroog wax loolu mu reere li nga reere.
Naar jàll ma si leneen, c'est que ñii boo waxee si ñoom yaa ngi leen may promo quoi, te làmb yi dañ siy profité ñoom pour ut tour, pour arnaque.
Macha Allah, am na solo.
La ma xam daa bari nag. Maa ngi sant ñëpp. Di sant. Xam nga ñoom am na si ñoo xamante non naar mu wax loo waay.
Mais
am na si ñoo xamante dama dégg ñu ne ay sëriñ nawetaan lañ. Mbay ñoo nañ Pikine am équipe yi fi yoroon, am nañ équipe bi yoroon Pikine fii.
Équipe bi mujjee.
Ay Lac de Guiers, am na équipe bi fi yoroon fii laa équipe Pikine yi.
Waaw. Équipe bi nuñ mujjee?
Ay niil.
Ay niil.
Équipe bu nawetaan am na benn équipe boo xamante moom am na benn mara bu ko yoroon fii si courtier mara yi ma la ko man nag bak Serigne Touba. Gars yi ne ko équipe bi ñaar lay door, mu ne deux. Mu ne 2-0 la équipe bi door, déglu rek. Gars yi ne ko équipe bi ñaar lay door, mu ne 2-0. Wala de bak Serigne Bamba nag bala ko mal de. Gars yi ne ko équipe bi ñaar lay door, mu ne 2-0. Gars yi dem si beneen Serigne bi ne ko équipe bi ñaar lay door, Serigne bi ne 5. Gars yi mu ne 2-0, mu jël ay bagages na match bi jeex na. Mu dem bay dem bii dugg. Mu toog naa ma dolli, gars yi na ko noo jégal lañ la ko.
Doo nga waxoon yemal si doy.
Gars Léegi gars yi dem ba gàllem na ko jërëjëf ni ku baax nga.
ki ne woon 5 gagné.
Jégal lañ la bu ñëw ci équipe.
Dafa ñëw kooku Serigne Mor daa ñëwoon ci open press Modou Lo.
Gis naa ko waa.
Daa am sikkim wala am sikkim wala
ak yeneen gis naa du ma jox benn misaal, gis naa fa.
Macha Allah, mais sa copain tey moom leeral na dàq bi nga xamante ni dàqoon na ko. Góor a mbaxal. Ay waay ngeen. Yéen a bokk.
Damay laaj la ma ko def sama copain.
Yéen a bokk job bi.
Non, ban job lañ bokk? Man ban job lay job? Man ban job lay job?
Waaw, yéen a bokk affaire, yéen a bokk Sénégal.
Man waa Pikine la.
Bëgg Boy Niang, mu bëgg Modou Lo.
Waaw, loolu moom la concerné.
Waaw.
Ku ne na yem, ku nekk fu la concerné. Man Pikine moo ma ñor.
Mais dafa defoon sortie. Ne dafa fekk Boy Niang.
Wax sortie beeg loolu yëpp moom la concerné.
Mais dafa defoon sortie.
Waaw.
Ne dafa fekk Boy Niang muy entraîné Malika, mu dàq ko.
Man.
Léegi tey nag dafa leeral dàq.
Ma ne man laa man su may entraîné moom du fa jege saxantuma la ak keneen.
Moo tey leeral na dàq bi, nee na ñëwut ne leen jóge leen fi, mais jour dafa ñëw wax leen wax joo xamante ni lendemain bi dellusiwaatu.
Yàlla man du am na comme du ma tontu si ay waxam quoi. Ni koo xamante yow dalay woo téléphone naan la waxal ci man ndax ma am buzz ko, du ma wax ci ay mbiram.
Dalaa woo.
Waaye dama ne lu ma wax dafa leer. Damay bëgg ñuy seetaan ñi déglu ma. Yow yaa ma woo téléphone, mu jël téléphone bi di négocier ak man, man négocier wu ma, man Boy Niang moo ma ñor. Man du ma bu micro yi wàccee lu may wax ak bu may waxee bu micro yi tàkkee loolu laay wax. Sànq woo ngeen ma téléphone yow ak moom. Ma ne leen sekkuma ak yéen ay wax, déglu rek. Ma ne leen sekkuma ak yéen ay wax ndax man caméra fay ak caméra tàkk laa yemale. Man du ma naa fekk quoi, nit looy wax da ngay gëm. Bu caméra yi tàkkee li ngay wax ak bu caméra yi wàccee benn lay doon. Yow yaa ma woo téléphone di ma ko paas, ma ne ko sekkuma ak moom ay wax.
Non, daf na ma dafa wax ci yow ay wax yu rafet, déglul ne am borom baax la affaire yooyu, woo ko jox ma ko ñu waxtaan.
Ma la sama borom baax mënu koo xam, dëkkul ak man, xaw ma xamaanu ma, yoru sama numéro, yoru ma numéro, xamul fu ma dëkk, xaw ma fa laa, xamul fa laa dëkk. Yaa ngi dégg, xaw ma fu mu dëkk, musuma kaa gis, musuma gis, bu ma gisee écran la. Kon kooku mënu wax sama baax. Xam nga wax baaxu nit boo xam ne xamoo ko, naa fekk lay doon. Musul gis ku ma defal lu baax, musul gis ku ma sekkal lu baax. Kon bu mu taxaw ne man damaa baax, combat moo ñu boole, mi ngi génn di ay wax ay waxam, maa ngi génn di wax samay wax. Bu combat jeexee nag Kon lu Boy Niang waxoon laay, bu jeexee jeex na, mais bu combat jeexagul jeexagul. Man si combat bi laa nekk, si combat bi laa nekk. Le reste lu muy wax ak lu muy def yëpp moom la concerné. Yaa may dégg? Bu muy comédien am buzz bu mu bëgg ak yi moom la concerné. Xam nga koo xam ne moom carrément dalaa woo téléphone naan wa non li nga wax si man moo tax ma am buzz nangam ak nangam. Yow abi affaire man ah Sénégal dafa neex quoi. Billaay wallaay Sénégal dafa neex.
Mais nee na bu njëkk bi da ngeen doon wax koppi fonde. Koppi fonde xanaa dafa réer mu ne.
Dégg ma de.
Nee na bii ngeen ñëw indi ay foqati potu ndaa. Ana seeni kopp?
Incha allah si kàttanu Yàlla. Bu lëndee si kàttanu Yàlla, roi bi dina dugg si Pikine. Wax ji kay loolu la, coow li jeex. Man wax ji nekkatuma fi di wax ay wax yi de.
Mais booy bi defoon sorti jamono ya passé wax ci Sa Touba ne xaw ma Sa Touba day Tiwaawan la nekkoon ay laadum xaw ma nu wax demee, mais loolu jur ay coow yu bari. Loolu ba nga ko déggee nu mu la def?
Moom la concerné booy wax dama ku ko waxoon nga jëli ko, moom la concerné. Ay waxu jàmbur ay waxu jàmbur la, samay wax samay wax la.
Mais est-ce que loolu say war na ko wax?
Moom la concerné, samay wax samay wax la. Man am maa jàkkaarloo di wax ak yéen incha allah lundi si kàttanu Yàlla si guddi suñu roi ñëw wax ji jeex. Man kii lu muy wax ak comédien yi lu ñuy wax ñoom la concerné. Bépp comédien ak courtier mara bu wax yow la concerné. Voilà, man wax ji fa laa ko teg quoi.
Lan ngay teg ci loxo waa Pikine pour le premier?
Ndam bu sedd guy si kàttanu Yàlla, ndam.
Nga teg ko fan lu la dee la?
Incha allah si kàttanu Yàlla, du ay dee du ay kii, ndam si kàttanu Yàlla. Na Pikine gépp génn. Boy Niang doomu Pikine la. Boy Niang Pikine mënuñu am lu gën Boy Niang. Ñu jëm si bis tey bu kenn toog sa kër na bisu Boy Niang du bisu Boy Niang, bisu Pikine la. Tey AS Pikine bu jëlee championnat Sénégal dañ naan waa Pikine jël nañ championnat Sénégal. Roi yi bu duggee Pikine journal bu ñuy wax duñu wax Boy Niang, dañ naan waa Pikine am nañu roi. Kon tey fu nga dëkk bul xaar ku la woo, li nga bokk bul xaar ku la si woo. Tey doomu Pikine nga rek doy nga exemple. Maanaam tey bis bi sa bis la. Yow doo yow nga juddoo Pikine, yoroo Pikine, dëkk Pikine, di yeewoo Pikine, maanaam bis bi sa bis la, bul xaar ku la woo. Li nga bokk bul xaar ku la si woo. Mbooloo mooy doole, nañu ànd yox la dem jëli ko. Pikine mooy Sénégal, Pikine dëkk la. Ñun suñu gox bi ñun ay fierté lañ, kuy copier si ñun ngay copier. Barki Seydina Muhammad, ñun dañuy naw, mais ñun duñ génn du nawaat keneen. Ku dëkk Pikine dañ lay naw ndax sa gëm-gëm, ndax sa am jom, ndax sa mën a sa liggéey. Waaw, yaa may dégg, ndax bëgg sa bopp. Ñun duñ sàcc, duñ fen. Ñun dañoo gëm suñu bopp. Dañuy xëy liggéey ñaq lu ñu am ñun ñoo koy amal suñu bopp. Ñun Pikine lañ dëkk, Pikine lañ juddoo, fi lañ yoroo. Yaa may dégg, tey bu ñu soxlaa benn mbir ñun ñëpp ay àndandoo dem jëli ko. Boy Niang moo soxla. Boy Niang du moom moo dëkk bee soxla. Te Pikine 12 communes la. Waaw, 12 communes la. Pikine 16 communes la woon.
Waaw, ñu wàññi.
Ñi xaaj ko.
Kër Massar.
Seen indépendance. Pikine nekk 12 communes. Kon Pikine mooy Sénégal.
Ñan lañ jox seen indépendance?
Non, déglu rek. Dama lay wax, ku nekk dañ lay dagal sa indépendance. Guédiawaye Pikine moo ko génne si boo xam 1990. Yaa may dégg? Pikine may Kër Massar, Yëmbal dem bokki foofu.
Pikine a jur ñëpp.
Déglu rek. Kon Pikine mooy Sénégal. Su ma ko war na gars yi war nañ ma mën a gëm. Wax bu dofee noppi koy déglu. Pikine mooy Sénégal, Pikine a ëpp fi dëkk bi. Pikine mooy Sénégal. Kon bu ñu xàccandoo dóorandoo rek lu ñu bëgg dañ koy am. Kon nañ booloo doon benn. Yox la incha allah si kàttanu Yàlla le premier janvier dem daan zoru parcelle bi incha allah jël bu rëy. Incha allah si kàttanu Yàlla. Non, état bi bëgguma woon état bu mel ni wax dëgg Yàlla moom.
État bu Modou Lo.
Non, bëgguma vraiment vraiment.
Dañoo marqué ci Boy Niang ñu ne day xaw a perte poids.
Waaw.
Lu tax wàññi poids bi?
Dama bëgg dumay gaaw. Dama lay dee secret. Dama bëgg dumay gaaw.
Déplacement yi.
Dama bëgg teel a Yewwi Askan bi.
Mais góor nee na xaar na combat ba am 5 minutes wala 10 ndax booy du taxaw.
Abu bul ma tuddal ay waxu comédien.
Am na solo.
Waaw. Maa ngi jégalu ñëpp di baalu ñëpp ak di leen jox rendez-vous le premier janvier an bu bees bi si kattanu Yàlla, roi bu bees 2024.
Mais noo gisee open press Modou?
Barki Serigne Bamba seeraan.
État de forme.
Billaahi seeraanu ma ko.
Yéen ndax du ngeen seetaanante? Góor tam neen seetaanut Boy Niang.
Barki Seydina Mohamed, billaahi wallaahi taala, gisuma vidéo yi cliqué ko di seeraan. Do seeraan ma open press bi sax, aw ma temps bi.
Da doon anniversaire ale foofu.
Moom la Moom la concerné.
Dagg gâteau. Sato na fa lu neex.
Moom la concerné.
Noo gisee sa mbër? État de État bi baax na.
Jàmm. Incha allah si kàttanu Yàlla. Man leen lay xaar. Comédien bi lay xaar. Moom mu ne daa bañ ne kiiwu làmb ji daa duggoon arène nationale am nu mu faray. Comédien bi na ñëw.
Ci veille combat bi.
Na ñëw rek.
Mais góor nee na pare na bu combat bi jeexee le deux ngeen bokk plateau yéen ñaar émission.
Yàlla def si réew mi jàmm.
Pare nga pour loolu.
May ñu gudd fan ak wér.
Pare nga pour loolu am.
Yàlla musal cat ak làmmiñ. Yàlla defal ñu jàmm. AS Pikine suba Yàlla na ko Yàlla may ndam si kaw Génération Foot. AS Pikine Yàlla jël championnat bi.
Si 2024 bi, Boy Niang nekk roi si 2024 bi, incha Allah. Loolu la ñuy ñaan quoi.
Am na solo.
Waaw, Eumeu Sène daan si 2024 bi, Ama Baldé daan si 2024 bi, Sokh amaat combat si 2024 bi, L'an 2000 amaat combat si 2024 bi, Valdo amaat combat si 2024. At mu bees lu bees.
Kontaan na.
Maa gën a kontaan. Nga nuyul ma képp kuy comédien.
Am na solo. Ay jaa ngeen jëf mbokk yi.